Ngeen moytu di dégg bu baax. Réew mi, problème am, xam ngeen lan la? Mooy alalu réew mi, ñu fexe ba téye ko ci réew mi. Mais buñ ko téye ba pare, na yorin bi sell, mooy fiñ ko war a dugal ñu dugal ko fi, kenn ku nekk jot lii wàllam ci réew mi. Loolu mooy suñu problème, loolu moo fi ñàkkoon. Problème réew mi mooy corruption, mooy détournement des deniers publics. Problème réew mi mooy jël suñuy intérêt jaay ko étranger yi. Problème réew mi mooy li nga xam ne moo war a téye réew ci stabilité, ñu koy sàggane parce que ay nit bëgg nañu mooy ci nguur gi. Waaye ku leen gëm loo ne problème réew mi problème mu ethnie sangam la, fii Grand Yoff, Manjaago yaa ngi fi, Mankañ yaa ngi fi, Joola yaa ngi fi, Olof yaa ngi fi, Pël yaa ngi fi, Séeréer yaa ngi fi. Est-ce que amu leen jàmm seen biir? Ñun dañoo bëgg a tabax un pays, dañ ko bëgg a tabax sur la base de l'inclusion, sur la base de l'amour et non pas sur la base de la haine et de l'exclusion. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Ay waxu diine fii, ay diine fi nekk, ñu yàgg a dëkk dans la paix, ñëpp respecté ñëpp. Bu leen kenn dugal ci waxu diine. Weer ci gannaaw, waaye yor présidence de la République kese permettre nit nga gouverner. Pour nga gouverner, il faut nga am les pleins pouvoirs. Loolu adduna bi yëpp la. Gis ngeen Donald Trump, Yàlla may na ko ci ni mu gagné élection yi. Boo moytul, chambre basse ak chambre haute yëpp États-Unis moom moo koy téye, dina mën a gouverner. Waaye su doon dafa ñàkk Sénat bi wala mu ñàkk Congrès bi, dina jafe mu gouverner, parce que même budget da koy négocier, du ci am lu mu bëgg. Kon joxoon ngeen ñu présidence de la République, waaye bu leen kenn gëmloo ni réew mi présidence de la République mooy cër bi ci gën a am solo. Présidence de la République benn cër la, waaye bu dee yorul fu mu mun a voter ay loi, fu mu mun a voter budget, fu mu mun a doxalee li nga xam ne mooy càcc bi fi am, te muy ay ministre ak yu demee noonu, te kenn mun leen atte lu dul Assemblée nationale, kon président boobu du mun a gouverner. Loolu moo tax enjeu élection bi, changement bi commencé na. Lu ñu yàq nag pendant 64 ans, kenn du ko jubbanti pendant 6 mois. Waaye li am solo mooy yéen gis ngeen ni ñuy liggéey. Xam ngeen ni man Ousmane Sonko du ma musa laal alalu xam askan wi. Xam ngeen ni président Bassirou Diomaye Faye du musa laal alalu askan wi. Te xam ngeen ni ñii ñu àndal ñun, moo xam ministre la wala directeur général wala directeur wala ku ñu dénk agence, ku ci laal dërëmu askan wi, amul kii xaritu Sonko la wala yàgg na ci parti bi, dañ lay bëgg ci kaso bi, parce que alalu réew mi dañ koy delloo ci réew mi. Loolu nag, su dee nanguluñu ko suñu bopp, mënuñu koo nangul keneen. Moo tax li ñu soxla ci yéen, noon yi bëri na lool. Am na noon yi ne ci biir réew mi nga xam ne pendant 64 ans ñoo yàq réew mi, ak beneen xeetu noon yoo xam ne amuñu xam-xam, amuñu programme, seen gémmiñ du wax lu baax lu dul saaga ak xaste. Waaye am na noon bu gën a dangereux, mooy noon bi ne bitim réew te jàpp ni ñii dañoo bëgg a yee Sénégalais yi, ñii dañoo bëgg a yeewi réew mi, te faaw rek ñu am fu ñu jaar ak ñoom balaa ñuy egg fi ñu bëgg a jëm. Noon boobu moo pexeloon Mamadou Dia, noon boobu moo pexeloon Thomas Sankara, moo pexeloon Lumumba, moo pexeloon keneen ak keneen, ànd ak ay ñi ko jàppale fii ci biir réew mi. Cette révolution, c'est la dernière chance, parce que buñ ko ratee dina jafe ñu reprendre. Kon ñun lenn rek la ñu bëgg ci yéen: saa ñu gëstoo lañ leen gis suñu gannaaw. Gis nga, bu ngeen defee loolu, ñun ñoo leen jox assurance. Gis naa léegi gaal bi mi ngi bind: bu leen dem, Sénégal dina changer. Lii mooy message bi. Mais ngeen xam ni changement ci réew dafa laaj effort bu bëri, dafa laaj liggéey bu bëri, parce que France xëyul nekk France, États-Unis xëyul nekk États-Unis. Ñoom jaar nañu fu ne, xeex nañu, def nañu ay guerre de sécession, def nañu ay guerre d'indépendance, ñu ne jaar nañ fa pour egsi fi ñu egsi. Kon toog muy dox amul fenn, liggéey bu bëri la laaj. Man nag li ma leen ñaan, yéen nangu leen liggéey rek.
Te bu leen xeeb benn liggéey. Vous, la jeunesse du Sénégal, nangu leen liggéey. Ci weer yi di ñëw, ci at yi di ñëw, dinañ leen tegal liggéey bu bëri. Fii Grand Yoff la. Est-ce que waa Grand Yoff, xale yi Grand Yoff, pare nañu pour bay, dem bay? Est-ce que xale yi Grand Yoff pare nañu pour def maraîchage? Est-ce que xale yi Grand Yoff pare nañu pour def pisciculture wala apiculture? Est-ce que xale yi Grand Yoff pare nañu lépp loo xam ne politique développement bu ñu leen tegal la, ñu sóobu si? Bu dee loolu pare ngeen ci, liggéey bi doon seen problème. La ca des nag, alalu réew mi, buñ ko téye ci réew mi, waxu tali kenn dootu ko wax Grand Yoff, waxu poste de santé kenn dootu ko fi wax. Parce que li ma bëgg ngeen xam, état li muy liggéeyee du jóge ci asamaan daanu si. État comme kër la, borom kër day xëy dem fàggu ji, li mu am lay andi këram. Borom kër mun na xëy ne damaa bëgg a tabax gratte-ciel, waaye su dee poosam attanu ko, du ko def. Poosu état mooy lan? Bi ci njëkk bi ëpp solo mooy l'impôt gi nga xam ne Sénégal yi ñoo koy fay. Bi ci tegu mooy li ñu Yàlla may ci alal, ñu teel ko suñu bopp te lañ cay jaay ci biti andil ñu xaalis bu mun a mottali suñu kees. Ñetteel bi mooy li nga xam ne suñu naree am yenn jafe-jafe yi, ñu mun koo régler, muy suñu kopparu réew te Yàlla def moomuñu ko fi mu toll nii, te ñun ko war koo delloo suñu loxo. Loolu beneen levier la. Boo ci tegee yooyu yëpp nag, nga xool li ñu mën a jël ci financement. Te suñuy wax financement, du rek nga dem lebu ci bitim réew, waaye tey soo lancé woon ay papier bond, ñu ne Sénégalais yi ñoom ñoo ne bëgg nañ def projet bi, soxla nañ 1000 milliards, waa diaspora ak waa réew mi, ku nekk daal poosam. Noonu la ñuy tabaxee réew. Loolu la ñu bëgg a jëm ak yéen. Moo tax ci fan yi di ñëw dinañ waxtaan bu bëri ak yéen. Nañ def des séances de formation, des séances de communication pour que la jeunesse comprenne bien le projet et que la jeunesse accompagne le projet et soit le premier bouclier. Waaye en attendant, li ma leen demandé, dem leen ngeen jëli carte yi, dem leen ngeen jëli carte yi, dem leen ngeen jëli carte yi. Benn ñaareel bi, vote bi dama jàpp ni moo ëpp solo sax vote bi ñu jóge. Xam ngeen ndax lan? Man xam naa ni majorité bu soobee Yàlla nañ ko am, waaye ñun bëgguñu majorité képp yem ci, parce que gars yi nekk fi di balballu dañoo bëgg bu ñu génnee élection bi, kenn ku nekk raser les murs, dem toog, xam ni tekki woo dara politiquement ci réew mi. Kon il faut duma yi saf, il faut mu safa saf, warul doon ay raay, duma yi saf la ñu bëgg, duma yi safa saf la ñu bëgg. Ñetteel bi,